Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Fall 94 Walf Sénégal moo dellu si di leen siyaare bu baax, di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal, di siyaare Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ko wér, ak mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp, ak mboolem xalifa généraux yi nekk ci biir Sénégal gi yëpp. Fall 94 Walf Sénégal dellu si waat na ci analyse yi nga xam ne leen koy defal. Ginnaaw loolu nag ñu ànd ak suñu partenaire bi di Assane Mbaye, nekk fële ci diwaanu Maroc, ci dëkk bu ñuy wax Touba Rabat. Assane Mbaye nag dafay yëngu ci wàllu commerce, jënd ak jaay. Képp koo xam tamit da nga am ay bagages yu nekk Maroc ba ko indi ci Sénégal, boo ko jaarale ci Assane Mbaye, incha Allah rabbi dina ñëw Sénégal ci nu mu gën a gaawee. Képp koo xam tamit dafay def transfert, moo xam xaalis boo am foofu noonu ba ko mu ñëw fii ci Sénégal, boo ko yóbbee ci Assane Mbaye, incha Allah rabbi dana la ko defal transfert bu yomb boo xam ne bu mucc ayib lay doon. Kan nag Assane Mbaye di suñu sponsor, nekk fële ca Touba Maroc. Waaw, gars yi ñuy laaj Assane Mbaye nag, Assane Mbaye suñu partenaire la, suñu sponsor la, di koo xam ne ni sénégalais la, xale la, macha Allah, di koo xam ne jàmbaar la, nekk fële ca diwaanu Maroc. Assane Mbaye kan yàlla na sa jàmm yàgg. Gars yi dañ lay laaj rek di ma bind ay message ak ci aju naan kan mooy Assane Mbaye mi ngay tudd ci vidéo yi. Assane Mbaye moom sunu xarit la, sunu lépp la, sunu sponsor la, sunu lépp la. Waaw, kon tey incha Allah dañuy jëm ci li nga xam ne nii mooy polémique bi nga xam ne daanaka mën na ne fi mu toll nii, boo xoolee yenn activistes yu mag yi ñu ngi ciy wax ak ya ci aju yooyu yëpp, muy lu jëm ci le président Macky Sall. Yaakaar naa ne li nga xam ne ni moom la doon jox gaynde yi lu jëm ci wàllu ndàmpaay, muy 50 millions yi, mooy 50 millions yi, ak terrain yi nga xam ne ni jox nañ leen ko. Waaw, mu am ci activité boo xam ne nag wax dëgg Yàlla day koo xam ne nii vraiment image am ak moom li mu doon ak ki mu doon, nit ñi xam nañ ko fii ci Sénégal, muy Guy Marius Sagna. Guy Marius Sagna nag day koo xam ni wax dëgg Yàlla daanaka mën naa ni chaque jour rek dafay am lu muy wane ak lu muy jëmmal. Waaye tey moom wax dëgg Yàlla man jàpp naa ni communication bi mu def nii tey jii jëmale ko ci gaynde yi, yaakaar naa ni communication bi moom waroon na ko xoolaat bu baax a baax a baax a baax pour man nag. Waaw, samay analyse, ndax pour lan mooy ku nekk xam na ni lii dañ koo yàgg di wuti, te yaakaar naa ne mérite ak gaynde yi lii ñu indil nga xam ne topp nañ ko ay 20 at mënuñu jot, tey ñu indil nu ko. Vraiment tey bi ñu ñëwee indil ñu loolu ñëpp, mbégte mi moom yaakaar naa ne kenn dootu ko werante fii ci Sénégal. Loolu Sénégal sax am na ñeneen ñoo xam dañ cee bég te duñu doomi sénégalais. Nga xam ne tey jii kenn ku ci nekk boo amoon, maanaam kenn ku ci nekk boo amoon ak fi la mbégte mi toll ak gaynde yi li ñu wane ak coupe ni mu neexee lim ñu indi fii, kenn ku ci nekk sañ ngaa jël ci sa alal, kenn ku ci nekk nga yéeg nga am benn 100 millions jox leen ko. Waaw, xëy na nag Guy Marius Sagna fa muy waxee ak nit ñi fi ñuy déggee, ndax dañoo toll ci période boo xam ne fii mu waxee nii gars yi duñ ko mën a dégg. Waaw, gars yi dana am polémique, ñii dana ànd ak Guy Marius Sagna ci li mu wax, ñii duñ ànd ak Guy Marius Sagna ci li mu wax. Man nag jàpp naa ne wax dëgg Yàlla ay gaynde bu ñu demee xeex ba ñëw, mérite la ñu jox leen loo xam ne ëllëg dina leen gën a pousser, dina leen gën a doole njàmbaar. Waaw, kan yaakaar naa ne 50 millions yi am na ci ñoo xam ne nii say ji sax 50 millions yi ban leen ko joxee mën naa ni boobu lañ ko séddale. Waaw, ndax am na ci ñoo xam mën nañ leen cité ci biir tanière de Lion bi, xëy na ñëpp la, waaye ñoom seen xaalis yaakaar naa ne du tax ku ci mel ni Sadio Mané ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ñu ngi ci biir, yaakaar naa ne ñoom seen xaalis, ndax Sadio Mané bu dul 50 millions gis nañ li mu investir, kan 50 millions yooyu noonu mu neenul, da koy delloowaat ci askan bi. Voilà, kan loolu lu mat a bàyyi xel la. Li ci neex daal ba neex mooy am nañ coupe bi ñu ñëwee faaw laaj na ñu ndàmpaay leen pour ëllëg bu ñu demee ci yeneen compétition ñu gën a mën a joxewaat, ndax coupe du monde na ngi ñëw, qualification yaa ngi ñëw, bu leen joxoon ndàmpaay aywa, wala di leen jox ay ndàmpaay, ndax bu leen joxoon ndàmpaay yu tuuteet dañuy taxaw fii ne lii ñu leen jox dafa ndaw. Waaw, jox nañ leen lii, mérite la, mérite la, lañ leen ci ñaanal te xam ni loolu mën nañ ko tasaat parce que ay doomi sénégalais lañ ko jox, te xaaj bi mën naa desaat ci biir sénégalais, si biir Sénégal, ndax ku ci mel ni Sadio Mané ku nekk gis na li muy def, voilà, ci wàllu social ak li ci aju yëpp ak ñeneen ak ñeneen, te xam naa ne Sadio Mané ni mu mel noonu mën na wàllu ñu baree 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 bare ci équipe nationale bi. Kan xaalis boobu ñu leen di jox ne dañuy fay seen club moo ko ëpp.
Waaw, lii day loo xam ne rek mënul ñàkk. Bu dee terrain yi nag, terrain yi moom mooy li ma leen wax rek, jaadu na comme histoire la, te première fois ñuy door a jël CAN di Coupe d'Afrique. Ñi ko jël jaadu na ñu jox leen ay terrain yoo xam ne dafay wane ëllëg, ndax mën nañ fay jóge suñuy sët des fi ñu ah ñii de ndeysaan ñoo njëkkoon a jël Coupe d'Afrique. Waaw, ñu ni cité yi, ñu ni cité yi de jamonoy 2022 ba ñu jël Coupe d'Afrique CAN bi, ba ñoom Sadio Mané ak ñoom xam Koulibaly ak ñooñu tey jii, ñooñu tey jii seen cité yaa ngi nii. Loolu symbole la, nekk histoire, nekk loo xam ne vraiment yaakaar naa réew yu mag yi am na ñu ko defal. Am na ñoo xam dañuy tabaxal tey Ronaldinho benn symbole wala Ronaldo ab symbole pour lan contentement bi nga xam ne am na ko ak fierté bi ñu am ci seen doomu réew. Waaw, lii moom nekk na loo xam ne man jàpp naa ne ci samay analyse yu gàtt, man daal jàpp naa ne mérité nañ ko, wax dëgg fa Yàlla. Te terrain yi tamit mérité nañ ko, ay jàmbaar lan, indil nañu loo xam ne wax dëgg contentement lañ ci am, te yaakaar naa ne loolu yëkkati waat na Sénégal, te xamaan nan fan mooy Sénégal, xamaan nan Sénégal ñoom ñooy ñan. Beneen bi ci des nag mooy Guy Marius Sagna fi mu ko waxee, xëy na mën naa am comme communication la def rek moom ni mu gisee, waaye kenn ku nekk ni nga gisee, waaye daa man daa jàpp naa ni mérité nañ ko daal.